Merci beaucoup Zeyna. Moom mooy Miss Grain de Sel. Mu ngi nekkoon régie 32, ñun ñu ngi nekk studio 15. C'est un peu loin, mais quand même on a fait le link pour mu mën a waxtaan ak yéen. Zeyna, demain on te retrouve, borom Grain de Sel. Léegi dañuy jàll ci revue de presse bi balaa ñu jàll ci coup de cœur ak truc et astuce ak invité. Côté invité, tey dañuy def voyage côté Casamance ak suñu benn xarit boo xamante ni on l'aime beaucoup parce qu'elle est très originale. Ce sera pour tout à l'heure. En attendant, ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Mahmoud.
Oui, Pape.
Yàqali bees.
Nga def fay.
Sibaaxel xeer.
Eh, loolu de dégguma ko.
Ah, déggoo boobu ah.
Déedéet.
Mais gisuñu la foo ne.
Maa ngi nii.
Alors en direct foofu ci studio 45.
Ci loo nekk.
Yaa ngi 45.
Waaw, non, dañ ma déplacé, yaakaar naa 47. Babacar bi ban la? 47, 47 la nee na.
Yaa ngi 47.
Waaw.
Waaw, tey ñu ko yónnee tuuti ngelaw moom it. Ah, tuuti ngelaw ci Mamadou Mohamed Ndiaye. Mohamed.
Oui ma.
Fi mu ne loo ci teg dof.
Non, ex rek a baax ci yow.
Xam nga maag moom rek. Maay comprimé.
Mais ex.
Waaw.
Non, il faut savoir se défendre, la loi de la proximité quand même.
Mais non, mais là c'est la moindre des choses quand même, hein.
Mohamed.
Waaw.
Dëgër fit bi nañ la ko bàyyeel rek. Waaw.
Pape.
Ñu dem.
Pousse ma.
Ma may la doole.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Doore yéen a kay ñu xëyandal ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade mi nga xam ne journal bi la mu gis moo di toj na Kayoor, jaxase Bawol. Lan la ci journal bi bëgg wax mooy Abdoulaye Wade gannaaw àjjuma bu mu yegg seen Dakar wane fi doolam ànd ak militangu Parti démocratique sénégalais. Abdoulaye Wade ak ni nga xam ne noonu la def ci Dakar, yéen a kay bi xëy ñu xamal ne démb ma nga woon ci diwaanu Touba. Waaye ba tey ci Observateur li mu ñu xamal moo di ba mu fay dem Thiès ga mu njëkk a jaare, fekk na sax gaay yi nga xam ne ñoo bokk ci APR, ku ci mel ne Lamine Ngom, moom mi ngi doon sàkku ci ay militangam ñu ñëw yuuxu ki nga xamante ne ji moom moo di Abdoulaye Wade. Waaye journal bi nee nañu message mu leen envoyé woon bindal leen ci Wade dégage. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee, gars yi ci jëm bopp muy waa APR ñoom ñoo dégagé Abdoulaye Wade. Benn dëkk ñaari gaar, journal bi Observateur nañu ba mu fa jaaree da koo xar ñaar. Ba tey yemu ca, ba tey Observateur mi ngi ñuy xamal ne foofee dañ ko fa doon teextu, oto yeeg moto Jakarta yeeg ku ci nekk lañ ko doon wax moo di Abdoulaye Wade baal ñu, dañoo juum, góor gi yaa bari doole. Yéen kaay bi nag noonee la ñu ko gungee mu dem ci diwaanu Bambey, noonee la fa mobilisation ba mel. Ba mu demee ca Njaaréem it loole lañ fa fekk. Waaye ba tey ci Observateur nee nañu Abdoulaye Wade ba mu xasee ba dugg biir Touba dañoo mel ne ñu nekkoon ci yor yoru màggal, ndax daanaka dëkk ba feesoon dell la def. Abdoulaye Wade ak lenn ci ay kàddu yoo xamante ne ji dénk na ko xalifa général Mouridi mu di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Observateur nañu moo di lim ko xamal mooy Macky Sall li muy teg ci politique li ko lal, ñuy dinañ ko tontu ci wàllu politique. Observateur nañu ci teextu Abdoulaye Wade ba am na ci juróomi militant yoo xam ne APR la ñu bokk, dañoo bëggoon a yàq ngan gi, waaye dañ leen a duuma ñoom ñëpp ba ñu nga mujjee ca fi nga xamante ne ji moom mooy ci hôpital bu Touba. Ñu des ba léegi ci Observateur ak kadduy ABC mooy Alioune Badara Cissé mi ngi wax ak Macky Sall, nee na Abdoulaye Wade ak li nga xam ne feeñal na ko réew mi ni mu jugee, li muy firndeel moo di nguur gi ay laafam tooy na, booy boo ñu jël ay matuwaay. Mbaye Ndiaye tontu ko, Mbaye Ndiaye la mu ko wax mooy Abdoulaye Wade ci wàllu stratégie foofee kon la ñu duma. Ñu dem ci beneen yéenekaay bu dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade ak ngan gi nga xam ne doon na ko def mu di Réew mi Quotidien ca fi nga xam ne moo di Touba. Lii la fa Abdoulaye Wade yëkkati nay kàddu. Réew mi Quotidien xëy ci dellu siwaat moo di lan Abdoulaye Wade sant na, sàkku na kon ci sang bu tedd bi mu di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mu ñaanal ko, ñaanal ak njabootam. Réew mi Quotidien xëy ci dellu si noone. Walf Fadjri nañu Abdoulaye Wade yamul foofee rek ak ki nga xam ne moo di xalif bi. Xalif bi lu mu ko wax mooy lii mu toogal ci réew mi. Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké moo ko sàkku ci Abdoulaye Wade ba mu fa demee. Beneen yéenekaay boo xamante ne ji dellu si na ci loolee moo di Soleil nañu sëriñ bi yamut ak Abdoulaye Wade foofee, sant na it mu góorgóorlu moom Wade ba réew mi mu bañ fee def lu koy salfaañe wala loo xamante ne ji dafiy indi fitna. Loolee daal sëriñ bi moom sàkku na ko ci ki nga xamante ne ji moom moo di Abdoulaye Wade. Populaire dellu si waat waaye dikk xëy ñu xamal ne kon lu aju ci nganuk Abdoulaye Wade ga foofee, xalifa bi dafa tempéré ardeur Abdoulaye Wade, sàkku ci moom mu ànd akuk dal. Leneen loolu journal bi wax nañu ko moo di sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin moo yore kàddu njabootu Tidiane. Journal bi nañu wax nag Abdoulaye Wade téléphone, wax na koy dëggam ba noppi nag toog di ko xaar fi nga xamante ne ji moom moo di Tiwaawoon. Ñu des ba léegi ci yéenekaay bi di Populaire mi dikk ñun ci waxtaan wu séq na ko ak Alioune Fall, moo nekk ni mooy administrateur général bu Fondation Servir le Sénégal. Moom jàngat na ñëw Abdoulaye Wade gi. La mu njëkkee mooy bu fekkente ne da ngaa nekk ci réew, kenn dénku la dara, nga wàcc ci mbedd di tëb di dal, li war mooy ñu tontu la ak i jëf. Askan weeg lu ñu soxla ñu taxaw ci ba yow boo waxatee kenn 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 du la faale. Alioune Fall ba tey ci journal bi mi ngi xamal ne Macky Sall bu mu topp mukk Abdoulaye Wade ci li nga xam ne mi ngi koy def, bis bu ko defee danañu ko réccu. Ba tey Alioune Fall ak waa Populaire nee na it képp koo xam ne taxaw nga di dëkk Macky Sall, képp koo xamante ne ji ñeme nga ko, 2017 jox na la rendez-vous, bu boobaa lu waay doon jaay dina lamb, danañu ko lijjanti. Ñu lijjanti mbir moomee ci La Soleil ak kàddu yu bawoo ci Aminata Touré moo di Premier ministre bu Sénégal moom Aminata Touré mi ngi wax ci lu aju ci Abdoulaye Wade ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko premier ministre bu Sénégal moom Aminata Touré ci journal bi nga xamante ne ji moo di Le Soleil. Ni mu ñu ko waxee, wax ji gudd gàtt moo di muy ordre, mu di sécurité du mës a jug ci réew mi, danañ def seen kamtalaay kattan ba matal ko. Ñu fekkaat ko ci Direct Info moom Aminata Touré. Yéen kaay bi nañu Aminata Touré ak Macky Sall dal nañu kon ci kaw Abdoulaye Wade bu baax a baax. Mi ngook un week-end de feu politique, Macky et Mimi dégainent contre Abdoulaye Wade. Loolee Direct Info moo ci dikk ak ñun. Ñu dellu ci Le Soleil xooli fa ki nga xamante ne ji ñëpp ko teg ay gët jamono ji, mu di ndaw si léegi kii nga xamante ne ji moo di Awa Ndiaye, ñu koy Awa Kuddu Ndiaye, ki fi jëndoon benn kuddu 37 500. Mi ngi ci xët mu njëkku Observateur, waaye dafay leeral, nee na dem gi mu dem ci APR jugul moom ci coobare boppam dem ci Macky Sall, waaye Macky Sall moo ko woolu ngir mu dikk ànd ak moom. Ci la Walfadjri moom Awa Kuddu Ndiaye fekk nañu ko fa mu gën a yokk leeral bi. Yéen kaay bi nañu kàddu yooyee ma ngi ko yëkkati ci meeting boo xamante ne ji doon na ko amal ca fi nga xam ne moo di Télé Gelawaar ba ca Ndiolofène. Moom Awa Kuddu Ndiaye, Awa Ndiaye, journal bi nee nañu da doon dëggal ak duggam ci biir APR. Loolee kon la doon wéral ci la yëkkatee yooyu le kaddu. Ñu dem ci Observateur xooli fa wàllu tàggat yaram ak lamb ji nga xam ne am na naka démb. Yéen kay bi di Observateur xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne lu aju kon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne ji moo di Jordan, Sa Thiès wane na boppam. Lu aju ci Modou Anta ak Yékini Junior, Modou Yékini Junior wane na boppam. Journal bi ñu jàpp leen mu di Sa Thiès, mu di Yékini Junior, ñoo ngay dem ci la cour des grands. Sunu lamb moom it daal ciy dellu siwaat, dem ca ba jeex ci moom li mbir ñaari combat yooyu ak jàngat bi nga xam ne amee na ko. Sunu lamb nga dikk ci moo di lan la mu njëkk a jàpp moo di Sa Thiès topp na tànki Balla Gaye 2 mu di Triple S. Yeneen kàddu yi am na ci mooy Jordan mi mu daan lii la yëkkat ci xët njëkk sunu lamb. Moom Jordan nee na dafay bàyyi lamb. Bu suba ak jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon revue de presse bi. Merci Mohamed. Demain on te retrouve. Retrouvez tam cette émission en replay sur la chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Et puis il faut rappeler encore que ba léegi les albums Fàttaliku mu ngi disponible ci point de vente yi.
Ba mi ngi disponible su fekkee ne tey ñu ko bëgg waa Sénégal, mën ngeen ko dem am foofu ci Saveur d'Asie yi nekk Sénégal yëpp. Mën ngeen dem aussi foofu nga xamante ne moom mooy City Dia Express yi nekk ci station Total yi. Soo leen fa demee di ngeen ko fa am. Boo leen demee RFM di ngeen ko fa am. Soo leen demee ñëwee fii ci Télévision Futurs Médias aussi di ngeen ko fa am, di ngeen ko fa am. Mais surtout ñi nga xam dañu yor portable, kenn ku nekk ci yéen aussi mën nga ko am su fekkee ne par téléchargement. Alors Bijou, tey yow ci album bi ban mooy sa morceau?
Ki la toppee Mboro.
Waa ga c'est boobu moom xaajaloo moom.
Xaajaloo.
Boobu kay téere la.
Papa Cheikh bu lay daaneel yow.
Boobu kaamil la, da nga ko war a di lire chaque jour. Li tubaab naan à méditer. Normalement dañu waroon di ko méditer chaque jour. Ki la toppee Mboro boloo def mu sànni ca xeer, bàyyi koog rabbana te xam ni bésam dina ñëw. Seytaane du xarit, fu mu am aw awal fa te des. Nit ki mën na laa bañ. Ah, te du mën a wax sax loo ko def. Waaw, yooyu yëpp ki la bëgg itam wala kilifa bu la fonkee da ngay dem di ko seeti ndax da lay moytuloo. Voilà, yooyu yëpp dafa am solo et ñu ngi koy jagleel suñu xarit yëpp. Donc album yi ñu ngi disponible ci point de vente yëpp actuellement.
Actuellement, alors par téléchargement aussi mën nga ko am bu fekkee da nga ko bëgg sonner di sa portable, da nga def U1, donc par SMS nga yónnee ko au 26 500. Su fekkee da nga bëgg souvenir, da nga envoyé U2, nga envoyé ko au 26 500. Bu fekkee da nga bëgg xaajaloo, mën nga ko télécharger en envoyé par SMS U3, nga envoyé ko 26 500. Su fekkee da nga bëgg juboo comme ñun juboo yi ñun, dañ koy envoyé U4 au 26 500. Voilà les adresses.
Voilà, et puis ni way bi commencé, vidéo bi ah gis ngeen ko ni mu commencé noonu un peu ci sud la ñu dem.
Casamance.
Côté Casamance, affaire yooyu noonu. D'ailleurs on va faire un petit voyage ak suñu invité. C'est parti pour l'invité du jour bu Yeewu Leen.